Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek rapprochement bi nga xamante rek nemmeeku nañ ko ci diggante ñaari parti du PUR ak PASTEF, ginnaaw bu ñu gisee rek seeni haut responsable yu Parti de l'unité de rassemblement du PUR ak responsable PASTEF nag, ñu daal di leen gis nag ci ab rencontre boo xamante ne rek ñenn ñi daal dinañu gis ni rek ab jegelanto daal dinay am nag ci yëf yi. Naam sax li di formation politique moo leen boole woon, waaye mujj gi nag dafa amoon rek ab xaajaloo bu amoon seen diggante ginnaaw élection yi nga xamante ne rek demoon nañ ko te Yewwi Askan Wi daal di ciy gagné ak succès. Ci naka noonu nag, Parti de l'unité de rassemblement du PUR ak PASTEF nag mel na ne daal ña ngay daal di rek semé li nga xamante wala sax ña ngay daal di teg ngàndaay ngir xool rek naka la ñuy jegelantoo ci période boo xamante ne rek bu sedd la. Gis nañ dirigeant yi ñoom si seen jëmmi bopp nag, mu nekk ab rencontre boo xamante ne rek yàggul am dox ci diggante responsable ñaari parti yi nga xamante ne rek formation politique moo leen daal di boole. Nekkoon nañ nag allié ci boobule coalition di Yewwi Askan Wi. Ginnaaw nag publication yi nga xamante ne rek moom mooy daw ci réseaux sociaux yi, ca njëlbeen nag seen rencontre bu njëkk mi ngi amoon ni ki 18 fan ci weeru mars ci atum 2025 ci kër ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Sy. Ci naka noonu nag, ki nga xamante ne rek moom moo nekk leader politico religieux bu PUR ak Rassemblement, di président bu Assemblée nationale nag di El Hadji Malick Ndiaye, dat nañ ko fay gis. Waaye moom si jëmmi boppam rek gis nañ fa ki nga xamante ne rek moom moo yor seen communication. Ci naka noonu nag, kii di Cheikh Ahmed Tidiane Youm, nekk secrétaire national bu PUR, daat nay jokkalante rek ci ay page, daal di évoqué nag waxtaan bu riche boo xamante ne rek dox na seen diggante ak émotion bu mu àndal. Ci ëllëg sa nag daat nañu gis beneen photo boo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam, nekk nag leaderu parti Pastef, daal dinay taxaw rek ci wetu kii di Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Waaye nag ñu daal di koy fësal, mu nekk rencontre boo xamante ne rek daat nañ ci gis wala sax dégg ci ay potentiel yoo xamante ne rek day wane ak dal seen diggante, maanaam daal rapprochement bu am ci diggante parti PUR ak Pastef bi nga xamante ne rek ñoom ñaar jaarawuñu woon taal depuis victoire bi nga xamante ne rek Pastef amoon na ko ci élection présidentielle yu ñu génn ci mars 2024. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.